Bunt bu njëkk baa ngi ni nee na mu tàmbalee ko ci wax mbiri àdduna, tuddaale ci ay nettali ak njariñ yu baree bari. Mu ne lim lay njëkk a xamal mooy àdduna ci boppam ay fan yu néew a néew la. Mooy àdduna bu yàggee itam kenn ku ne moom boo seetloo dundam lu yàggadi lay doon. Te it li ëpp ci fani dundam day bari ay coono ak jafe-jafe yoo xam ne moo koy naqaril. Nooflaay yombul ci àdduna. Te mu ne sax boo fi dee jéema ab nooflaay soo tuut ñàkk ëllëg muy nooflaayu alaxira, te alaxira moo dul jeex, amul fu muy yem. Al-Ghazali day misaale yàggaayu ëllëg ma dul jeex ci boo jàppoon ne daal feppi suuf yi ni mu baree, Yàlla daa sàkk menn picc moo xam ne bis bu ne mu ñëw fab ci rek wenn fepp. Bis bu nekk daal picc mi wenn fepp dong dong lay jël ci feppi suuf si. Ko it ne fepp yi dana jeex te ëllëg du jeex, ëllëg daa amul fu mu yem. Waaye loolu misaal la muñ ci mën a jàpp xame ci ab yàggaayam. Mu ne kon nag ku yeewu dara war a jéem a muñ ndiir su gàtt si muy nekk ci àdduna, bañ fee jéem a wut ab nooflaay te jéem a am nooflaayu ëllëg. Mu ne sunu sëriñ al imaamul Xasaali andi na ay misaal yi misaal ci mbiri àdduna nim doye waar, tàmbalee ko ci addis bi yonante bi ne woon àdduna mi moytu leen ko, ku ko moytuwut mu jabar la, njabar goo xam ne sax mooy raw njabaruk Haarut ak Maarut. Loolu mooy rek moytu leen mu nax leen fàbbi leen, ndax mu ne àdduna ni mu lay gaaw a naxe mooy boo dee am wér ak jàmm, gisoo benn jafe-jafe, day mel na rek da nga fee nara dëkk di wéy lu yàgg-yàgg doo fi jóg, te fekk na sa dund mi ngi dem rek ndànk-ndànk. Saa yu ak noo jàllee rek xamal ne googa moom wéy na te lu yàgg-yàgg du dellu si. Mu ne àdduna mën nga koo misaale ker, bu jant bi génnee ngay gis ker, moo xam garab la moo xam leneen, boo toogoon ca ker ga mën naa am doo gaaw a seetlu ne ker gaa ngi wàññiku di wàññiku ndànk-ndànk. Waaye gis nga da ngay toog ba yàgg rek naaj wi fekk si la, nga jóg dandu ca kanam ca ker ga. Noonee nag la ker gay demee ba jeex tàkk mbaa la cay des doo ca mën a fege aw naaj. Sa dund it ni bëccëg ak guddi ak ayu bis ak weer ak at yi jàlle, boo yeexee doo ko yëg, day mel ne dara wàññiku ca, lépp na mu meloon rek la mel, fekk na sa dund ma ngay jeex rek ndànk-ndànk. At mu yees mu àgg rek jàppal ne yaa ngi gën a jege rek sa ëllëg, mooy yaa ngi gën a jege fa nga jëm. Moo tax mu ne àdduna noonu la mel, da lay tàggu di dem, yow nag mën naa am yëgoo ca dara, yaa ngi mel ni rek ku fi dul jóg. Mu ni àdduna daa mën a naxe lool. Jamono yi nga wéree am jàmm, amoo benn jafe-jafe, da lay wan ne la nii rek laay mel ci yow, nii rek mooy wéy. Te nag mën naa wëlbatiku benn bis rek la nga xamoon ci moom ci jàmm ak xéewal lépp soppiku, ay ak naqar ak tiis ak jafe-jafe. Mel ni jigéen joo xam Dafa doy waar lool, xam nu muy naxi góor ñi. Fexe na ba am ay góor ñu bare bari ñoo xam ne nax na leen ba kenn ku ci ne defe ne yow rek la àndal moom jigéen ji. Mu wëlbatiku nag fexe ba rey leen ñoom ñëpp ci lu leen bett bett. Mu ne Xiisa su borom da ko masa wan àdduna ni mu doy waar, wane ko ko ci kaw màggat mu jigéen moo xam ne daal dafa màggata màggat ba xobi daas. Xiisa laaj ko ne ko waaw, ñaata nga masa am ci ay jëkkër? Mu ne ko dañoo bare bari ba du ma leen a lim, xaw ma nuñ toll ci bariwaay. Mu ne ko ñoom ñëpp dañoo faatu am dañu laa fase? Mu ne ko déedéet, ñoom ñëpp maa leen rey, maa leen fi jële. Xiisa ne ko man day ñi ma gën a yéem mooy ñi nga xam ne gis nañ na nga def sa jëkkër yooyee te teewut ñu lay kolaas bëgg laa takk. Kon ci misaal mi àdduna daa misaaloo jigéen joo xam ne daa màggata màggat ba xobidaas, waaye nag boo ko dee xool jong yi muy nuru jongama lool. Mu fexe nag ba nax ñu bare bari ba yóbbaale leen ba ñu génn àdduna rek te seenu dund jëriñu wuñu ca. Xiisa ne ko nag ku gis ni nga def ñooñu, ni nga leen naxe te tam waaru, sàgg na sàggan ba la dal ñooñee dal ko daal, ku mel noonu daal moo gën a dof ñëpp. Mu ne bokk na ci mbiri àdduna yu doy waar mooy ni nga koy séene nii ci kaw mën naa rafet te fekk na lam ëmb ca biiram moom xeeti coonaaki bon bon rek la, waaye nag ci loolu lay naxe ka amutug xamaku xàmmee. Mu misaale ko màggat mu jigéen moo xam ne dafa ñaaw lool, waaye nag fexe na ba sol yére yu rafeta rafet. Boo ne woon jàkk kanamam gis na mu ñaawe, boo gisoon tam lu bokk ci yaramam xam ne moom mi màggat mu ñaaw ñaaw la, waaye nag dafa muur kanam nga sol yére yu rafet rafet waaj ba jekk nga xam ne boo ko dandee rek xamagoo ci moom dara, danga koy daldi xemmem lool, sayte jëpp nekk ci takk ko, kenn du la ci njëkk. Mu ne nag boo demee nag sonn ci ba jot ci ba dindi muuraay gaag lépp lu nekkoon ci kawam ba jàkkaarloog jëmm ja rek gis na mu mel, nga tàmbalee réccu nag lam la jaraloon ak na nga ca doon sonne. Mu ne yenn xibaar yi nee nañu buñ demee bis penc Yàlla day taxawal àdduna, mu misaaloo màggat mu jigéen mu ñaaw a ñaaw ba di xirjee ji kanam gi ñaaw lool, mu ŋax nag ubbi gémmiñ gi siiñ bëñ yi naqaree xool lool. Su ko mbindee fi ne jàkk dañuy wax kii de moom Yàlla nañu Yàlla musal ci moom, waaw ku ñaawee nii moom kii de Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñu ne leen moo ne moom de mooy àdduna ma nga xam ne moo leen taxoon daan añaananteeka xuloo ka rayanteeka dagganteeg bokk, daa làqoon ak ñaawaayam ak bon bonam ba ngeen woru ci moom mu jaral leen loolu lépp. Mu ne su boobaa nag dañuy wax jëmm jooju nga xam ne moo misaaloo àdduna ne ko ay ca demal sawara, waaxul wuti sawara. Mu ne saa boroom ana soppe yaa amoon, ana ña faran ak man, du tax may dem sawara bàyyi leen. Ñu ne ko àndal ak ñoom te ngeen dem. Li bokk na ci misaal yi tey waaruk àdduna li Abu Hurayra nettali ne yonent bi moo nekkoon Abu Hurayra, xanaa bëggu ma woon la àdduna Nu mu demee? Ne ma ne ko ah kay. Mu daal jàpp sama loxo ànd ak man ba ci ab sën. Sën boo xam ne nag yéeme na, ndax nee na lu bokk ci ay boppi doomi aadama yu yàgg ba funux, ànd ak nag sobe su bari sa nga xamee ne moo nekk ca sën ba. Kon boppi doomi aadama yooyee ak yax yooyee di funux ña nga jaxasoog sobe sa ca sën ba. Ne mu ne ma boppi nit yi nga gis nii ni yéen ñi rek lañu meloon, nekk ci àdduna bëgg ko xër ci lool, di ci yaakaar fan wu gudd lu ñu amut, di seenu ne ma ngay ñëw. Lu man ci dajale alali àdduna ak taaral àdduna rek ña nga ca. Ne ko gis nga tey jii nag seen yax yaa ngi nii funux jaxasoog sobe si ngay séen. Mu ne ko xoolal sagar yee nga xam ne fu ne aw sagara nga fa. Mu ne moom de ay yére la yoo xam ne dañ ko daan waaje, daa dema dem rek ba war a xar bañ sànni ko, mu xar ñu sànni ko. Loo gis mu bokk ci lu ñu daa war te kenn du ko lekk it, mel ne fas wuñ daan war wala mbaam wala bax la, su meddee sànni rek, wat rek sànni ci sën ba moo ca des. Ba bu dee lu ñu lekk sax, buñ lekkee yàpp wa sànni yax ya ca sën ba rek. War na ko ne ko àdduna loo ci seen muy nuru dara, moo xam lu ñuy sol la, moo xam lu ñuy lekk la, moo xam lu ñuy war la, tey daldi wëlbatiku jeex, te la ciy mujj muy jeexit ja moom mën naa doon sobe su naqaree naqari xet soo xam ne kenn du ko bëgg a jege sax. Mu ne ko àdduna nii la mel, ku bëgg a yéemu ci ñàkk solo àdduna na yéemu ci lii. Naka mu wax loolu Abu Hurayra ne ña fa nekkoon ñépp daldi jooy. Mu ne bokk na ci misaal yi ni àdduna mën a naxi nit, mooy lum ci séen mën na koo bëgg-bëgg ba mu jaral ko def lu bon lu ne. Mu misaale ko ñetti nit ñoo xam ne dañoo bokkoon dem ci aw yoon, dox ba yàgg ñu gis alal ju foor a foor, ñu ne na kenn ci nun fab ci alal ji dem jëndi luñ mën a lekk. Kenn daal dem di jëndi aw ñam, daal di wax ci xelam ne waaw, teemaa def tooke ci ñam wi, su ma àggee bàyyi leen ñoom ñaar ñu lekk rek daal di dee, man ma daal di moom lépp alal ju am solo ji. Daal def noonu ni mu ko xalaate rek noonu la ko daal defee, daal di wut tooke def ko ca ñam woowee, jàpp ne bu dikkee rek ñoom ñaar dañu daal di gaaw lekk ñam wi dee, moom mu daal di moom alal jëpp moom rek. Ndeke ñaar ñi itam lañ xalaatoon mooy su agsee rek nan maase ci songu ko rey ko, moom mu dee, nun nu daal di séddoo alal ji nun ñaar rek. Naka ka jëndi woon ñam wa agsi ak ñam wa, ñoom ñaar ñi fi desoon daal di gaaw rey ko, waaye ñoom it naka ñu lekk ñam woowee fekk waa ji tooke woon ko rek, ñoom it daal di dee. Yonent Yàlla Xiisaa nag alayhi salaam daal di wax dongom yooyee ñett ñooñu li leen dal ak nañu sàggane ba mu dal leen, daal di wax ne nag moytu leen àdduna, ndax kuy wut àdduna moom lu ne ci lu bon rek mën na koo dal. Foofu nag fi la yemale lim bëggoon a andi ci misaali àdduna doy gi mu doy waar ba soo ko moytuwul rek mën na laa fàbbi ba yóbbaale la.